Waa ji dafa gagné 500 000 dollars ci loterie, maanaam 300 millions de francs CFA. Ba loolu amee ba noppi, mu génnee këram soxnaam si nga xam ne nekk nañ lu ëpp ci 20 at. Mu génnee ko ci biti ak ay bagage am. Te loo ci xamul, xaalis boobu mu gañe am na lu ci làqu woon. Pour xam li ci làqu noonu, dañuy arrière 4 at ci ginnaaw, ci dëkk Ndakaaru, quartier bu ñuy wax Caaroy. Mu amoon benn appartement bu ndaw bi nga xam ni ñaari couple ñoo fa dëkkoon. Ku góor ki ñu koy woowee Ibu, jabaram tudd Maram. Ñoom ñaar ñu nekkoon di dund ci ay jafe-jafe yu metti. Appartement bi ñu nekkoon dañ ko luwe woon. Ba pare ku ci nekk ci ñoom ñaar da nga doon taxale pour am dara. Ñu doon liggéey, parfois mu xaw a neex, wante lu ci bëri da daan metti lool. Seen bés yu daan tane dañ ko daan compter. Ñoom ñaar ñu nekkoon couple bu ñëpp ñeewoon ci quartier boobu, ndax ni ñu comprendante ak ni ñu bëggante. Suñ daan xëy, ku ci nekk da daan jàpp sa loxo morom bañ dem ba ci tali bi ñuy doog a taqaliko. Ibu da daan toog ak Maram, daan ko xool, di muuñ, di ree, daan ko wax naan ko: "Bés dina ñëw, dund gu metti gi ñuy dund nii yépp dina jeex. Dinañ gën a dund ci jàmm ak salaam, te it alal du doonati sunu problème." Jëkkër ji su daan wax loolu ba pare, Maram da daan am mbégte. Mu gëmoon ko, teg ci yàggoon koo gëm. Mu amoon benn bés, Maram demoon supermarché jënd ay ravitaillement am ba pare. Ni muy nekkee noonu di fay caissier bi, paawu caissier bi génnee benn billet ne ko: "Madame, tey dafa mel ni am nga chance. Yow yaay juróom ñaareelu nit bu gañe billet loterie bi." Paa bi jox ko benn billet loterie ne ko: "Maa ngi lay ñaanal nga gën a am chance gañe xaalis bi, ndaxte Yàlla waxul kenn dara. Danga koy bañ a def sa xel rek teewaale ko." Maram tontu ko ne ko: "Papa, est-ce que doo ko fi bàyyi rek jox ko keneen? Man chance bëgguma, mën naa ni mësuma koo am ci sama àdduna." Paa bi xool ko, yëngal boppam. Ci la ko tàmbalee di laaj ay question ne ko: "Madame, est-ce que yaa ngi liggéey?" Maram tontu ko ne ko: "Maa ngi liggéey kay." Paa bi ne ko: "Am nga jëkkër?" Maram yëngal boppam, def ko signe waaw. Paa bi laajaat ko ne ko: "Est-ce que am nga ay doom?" Maram tontu ko ne ko: "Yor naa benn." Paa bi di wax ak moom, kanamam triste woon lool. Mu wax ko ne ko: "Ba ngay ñëw ci supermarché bi, ci bunt bi romboo fa benn mère bu fa toog?" Maram ne ko: "Ankay, bés bu sàkk dama ko fay romb, mu toog foofu di yalwaan." Paa bi nekkoon di yëngal boppam, tontu ko ne ko: "Soxna soosu ngay gis foofu amul liggéey, amul jëkkër, amul sax benn doom. Ci mbedd mi lay fanaan, amul sax fu mu dëkk. Damay toog ak moom di waxtaan ak moom lu bari. Saay su yoree benn billet 500 francs day am mbégte lool, di wax naan tey dafa am chance. Yow mi nga xam ne am nga lépp li nga xam ne moom amu ko, ba pare ngay nekk naan amoo chance. Maa ngi jégalu bu baax ci li ma lay bëgg a wax nii, su dee danga ci gis sa bopp. Nit dafa war a di doylu, di sant Yàlla fu mu toll, ndaxte loo mën di dund lu metti ci sa àdduna, am na ñoo xam ne suñu amoon loolu dañuy daw ba fatt." Maram ba mu déggee loolu, mu wàccee ay bëtam ci suuf, xawoon a ruus, ndaxte xamoon na ni dégg na dëgg tey. Paa bi ne ko: "Am na wax yoo xam ni soo koy wax day mel ni gëmoo Yàlla. Am na ay affaires yu bari yoo xam ne ñu ngi koy foowee di ci baakaaru. Ñuy toog di wax naan amuñu chance, wala di wax naan xanaa Yàlla daf leen a fàtte. Dangeen a war a xam ni Yàlla ñëpp la fi nekkal." Paa bi laaj Maram ne ko: "Yow lan ngay liggéey?" Maram ne ko: "Caissière la." Paa bi ne ko: "Xam naa liggéeyu caissière bu baax. Dëgg la, toogaay bu yàgg di régler ay facture metti na, wante waroo xoolee foofu, ndaxte am na say moroomu jigéen yi nga xam ne dañuy jóg fajar dem ci marché bi ci naaj bu tàng bi di daan seen doole. Gis nga, nit danga war a gëm Yàlla, gëm sa bopp. Lu neex su ñëwee nga santee ko Yàlla, wante tamit su naqaree nga sant Yàlla. Nit dëgg noonu lay comporté wee." Maram tontu ko ne ko: "Tey nag dégg naa dëgg. Jërëjëf waay papa, am naa mbégte lool ci conseil yi." Ba mu jëlee ay bagage am ba génn ci supermarché bi, 2000 yuñ ko wecci woon mu jox ko mère bu toogoon ci bunt bi di yelwaan. Teg ci mu nekkoon di ko xool, kanam gi triste woon lool, wante tamit ay bëtam taawoon. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 2 waxtu yooyu, Maram doon doog a yegsi ci kër gi ak ay ndugam. Mi ngi fekk ci bunt bi jëkkër ji di raxas otoom. Ci la tàllalee billet loterie biñ ko joxoon ci supermarché bi ne ko: "Man mi la daan wax naan la li ma daan am ci chance ci àdduna bariwul woon, tey chance boobu moo fekk ci supermarché bi. Bañ defee tirage au sort, sama tur desee bokk, ñu jox ma ticket bi. Kenn xamul wante Yàlla mun na def ñu gañe xaalis boobu." Maram ba mu waxee lii ni mel ba pare, mu nekkoon di ree. Mu jël kayitu loterie boobu taf ko ci oto jëkkër ji, dugg ci biir kër gi. Jëkkëram moom it ci côté mu nekkoon di ree. Mu ni ko: "De toute façon fii laa koy bàyyi. Comme li nga wax rek, chance kenn xamul fu muy jóge." Ñoom ñaar gëmuñu woon ni dinañ gañe, te tamit xamuñu woon ni simple papier boobu moo leen naroon a xaajali. Ñu ñàkkaloon fayda ticket boobu, ñu bàyyi woon ko ci tableau de bord oto bi nekkoon ci seeni affaire. Maram dugg ci biir waañ wi di préparer ndékki gi.
Mu génne woon complètement ci xelam ticket loterie boobu. Ba si di dem, liñ doon dund ci seen kër googu noonu doon gën di metti. Seen frigo bi daanul woon am presque dara ci lekk, teg ci seen poos yi da daan vide, du am dara. Maram weer wi su daan dee ba mu jot salaire am, presque lépp daka daan faye bor ba tuutee koy dese. Wante jëkkër ak jabar yooyu daan ñu ko yëgal sax seen yaram. Ñoom dañoo gëmoon ne bés dina ñëw li ñuy dund noonu yëpp dina jeex. Bañ ci tegaatee ay tuuti fan yooyu, Ibu di jëkkëru Maram tàmbale woon di soppeeku. Mu daan guddee ñëw ci kër gi, doon wax naan liggéeyam léegi dafa bëri. Tàmbale woon di sol ay yére yu rafet, jënd ay parfum yu cher. Su daan nekk ci kër gi daanul nekk ci wetu jabaram, da daan nekk ci téléphone am, concentré wu ci lool. Mu daan envoyé message, am mbégte, di muñ, di ree rek. Maram daan gis changement boobu noonu yëpp. Parfois mu daan am soupçon ci xelam, wante daka daan fàtte ci saa si, doon wax ci xelam naan sëy balaa muy neex confiance dafa war a am ci diggante bi, te man wóolu naa sama jëkkër, xam naa ni man rek la nopp. Ba si topp dara soppeekul woon ci diggante bi, au contraire dafa gënoon a pire. Maram jëloon dépense kër gi yëpp, nekkoon di ko gérer moom kese, daan fay courant, ndox, wifi ak ravitaillement bi. Jëkkër ji nangootul woon a def dara ci kër gi. Mu ko doon wax naan ko fii dara doxatul, dëkk bi dafa metti. Mu ni ko instant yi pour wax la dëgg dama coincé, lii mooy sunu dund, lépp lu ñu yore ci xaalis fayee ko ay facture, toog di xoole. Dund gi ñu dund ko ba kañ? Wante Maram da daan muñ di xaw a ree, di ko wax naan ko loo muñ mu jeex. Dëgg la yoon wi tar na, maanaam li ñuy dund nii metti na torop, wante pour man jeex na ba pare. Ibu mi ngi doon kaas ci dëkk bu metti bi, te waxtu woowu mi ngi yoroon ñaari téléphone yu cher, doon xeeñ parfum bi nga xam ni salaire Maram mënu ko woon a jënd. Mu soloon yére yi nga xam ni ku amul woon xaalis xalaatul woon di ko sol. Mu doon wax loolu noonu yépp ndax bañoon a génne dara rek. Mu tàmbale woon di yaafuus, daan bàyyi soxnaam moom kese mu daan gérer kër gi. Mu amoon benn bés, jour boobu nekkoon jouru dimanche. Ibu teeloon a jóg wax soxnaam ne ko day dem ci bureau signer ay document. Ba ay ngoon yooyu jotee muy doog a yegsi ci kër ga, toog ci benn coin mel ni luy daw soxnaam. Añam biñ ko yàqaloon noonu tuuti la ci laal pare si. Waxtu yooyu nangul woon sax xool jabaram. Maram laaj ko ne ko ba xam daa am lu xew, wante Ibu dafa gaawantu ree ne ko dara xewul. Waxtu yooyu mu meloon ni ku perturbé wu. Mu waxaale ko ne ko coono gi may dund ci liggéey bi la rek, loolu dong la, wante du dara. Wante soxnaam daf ko xamoon bu baax ndaxte ñoom ñaar dañoo yàgg. Ci la xamee ni am na ay affaire yim koy nëbb. Maram dem ci néegam tëdd ji, bàyyi ko ci saal bi moom kese. Ibu nekkoon ci saal bi di dox, di jaabante, di xalaat, teg ci di woote téléphone di wax nànk. Boobu Maram mi ngi tëddoon ci lalam sangu. Mu foogoon ni jëkkëram jooju daa am benn surprise bi mu ko bëgg a defaral. Mu nekkoon di xalaat loolu, gëm ko, amoon mbégte lool. Waxtu yooyu xamul woon ni lu metti mi ngi koy waaj a dal. Ba ñu xëyee ci suba si, Ibu mi nga xam ni saay su daan yeewu da daan toog ci wetu jabaram, daan ko neexal, di ko muñloo, teg ci di ko jox ay conseil. Wante bés boobu dafa ñëw ba ci moom, foon jëwam, ne ko dama yaa xamte maa ngi dem. Maram mu ñëree ne ko waaw baax na, ba pare tëdd ci lal bi di yeggale ay nelawam. Moo foogoon ni jëkkër ji lim koy solee nii lenn dong moo ko waraloon, muy liggéeyam moo bari woon ba mu tàmbale woon di stressé wu. Mu doon wax ci xelam naan lii yëpp day jeex, benn temps bu ndaw la rekk. Moom mi ngi doon nax boppam, wante ci biir xolam xamoon na ni mbir bu naqari moo naroon a am. Bañ ci tegaatee 5 fan, Maram jóge woon ci néegam ñëw ci saal bi. Moom mi ngi fa fekkoon jëkkëram teeloon a wàcc. Mu toogoon ci fauteuil bi di way, amoon mbégte lool, teg ci tee téléphone am di envoyé ay message. Waxtu yooyu kanam gee ngi belli woon. Moom li ko gënoon a jaaxal ci jëkkër ji lenn dong la woon, muy saay su daan wàcc daka daan seet ci kër gi ba gis ko, nuyu ko. Te lu toll ci 4 fan a ngi nii deful li ni mel. Jëkkër ji saay su wàccee da daan toog ci benn coin, yore téléphone am, concentré wu ci. Maram ba mu ñëwee ba ci jëkkër ji mu wax ko ne ko yaa ngi ree rek, lan moo xew tey? Ibu tontu ko ne ko maa ngi ci jàmm bu baax a baax. Bés ni ki tey sama àdduna dina soppeeku. Ba jëkkëram waxee loolu, Maram mel ni ay karawu boppam dañoo taxawoon. Waxtu yooyu xolam bi mel ni lu doon génn. Moom lenn rek la bëggoon a dégg ci jëkkër ji, muy bés ni ki tey sunu dundin dina soppeeku. Moom it mu maasaale ko ndaxte moom mooy soxnaam. Wante waxtu yooyu Ibu boppam dong la doon wax. Ba si topp affaire yi doon gën a pire. Ibu daanul toog ak jabaram di lekkandoog moom. Mu changé woon mot de passe su téléphone am. Waxtu yooyu ku ko gis xamoon ne amoon na ci li mu nekk. Amoon na secret bu rëy bu mu doon nëbb. Teg ci lu ci bëri du fanaan ci kër gi. Mu doon wax Maram naan ko liggéeyam léegi dafa bëri. Doon wax naan loolu moo waral muy fanaan ci entreprise am. Maram jaaxle woon lool ci jëkkëram jooju, te ba léegi xamul woon li xew noonu.
Moom parfois muy xalaat trahison, wante taf-taf da ko daan génnee ci xelam. Gisoon na ay signes yu bari, wante mënul woon a gëm loolu. Ci même waxtu yooyu ci télé bi, ñu ni ki gagné tirage yu jackpot Paris boobu mi ngi dëkk Dakar ci Caaroy, ci même quartier bi Maram dëkkoon. Ki ko gagné góor la, mi ngi gagné woon ci lu toll ci 300 millions de francs CFA. Tur bi instant yooyu waxuñu ko woon, wante ci même quartier bi Aram dëkkoon la. Ba mu déggee loolu mu muñ ree, tourné ci jëkkër ji, tooñ ko ne ko jackpot bi dafa mel ni yow yaa ko gagné. Ibu ci côté ba mu déggee loolu mu toogoon benn place noppi, mu xawoon a tiit di wax di dër. Mu jékki-jékki reetaan tontu Maram ne ko xanaa danga fàtte ni ñun waa kër yi chance dañuy daw, wante tamit mën na nekk Yàlla baax na. Guddi googu Ibu tëddul woon ci wetu jabaram. Maram mi ngi yeewu woon ay 3 heures du matin. Mu seetoon ko ci kër gi yëpp gisu ko woon. Waxtu yooyu mu demoon bàyyi ko fa moom kase. Téléphone am, costume bi mu soloon, même brosse à dents am sax daf ko yóbbaale woon. Waxtu yooyu Maram xolam dara neexu ci woon, wante mu foogoon ni li muy dund noonu léeg mu jeex. Bés bu ci topp Ibu sol woon ba rafet. Mi ngi soloon costume bu doore bu cher. Dàll yim ci tegoon mi ngi rafetoon lool di briller. Mi ngi takkoon montre or bu rafet ci loxoom. Parfum bi neex bi mu defoon ci yéreem soo tolloon fu soli dala daan xeeñ. Te tamit fu mu jóge bàyyi fa xet gu neex googu. Ba mu ñëwee ci salle bi mu toog di siñ ba ñi di ree rek, mu wax soxnaam ne ko dama laa soxla, il faut que ñu wax tey. Maram ba mu déggee loolu mu xawoon a tiit, mu tontu ko ne ko lan lañ war a waxtaanee ci sunu couple bi wala? Ci noonu Ibu ree gim doon ree noonu dàkk ci kanam gi. Mu tëjoon ko ba ku ko gis instant yooyu dangay foog ni dafa mer. Mu tontu ko ne ko instant yi foog naa ni dépassé naa la. Bëggatuma di dund dund gi ak yow. Maram ba mu déggee loolu xolam mel ni instant yooyu dañ ko doon bës. Ay bëtam tàmbale woon di taa te tàggoowul. Mu wax ko ne ko yow lan ngay wax ni Ibu, maag yow ak nu ñu yàggee. Nga xam ne ñi ma la mayoon ba ma amee 16 ans, maanaam 16 at. Ñu tabax sunu àdduna ba fii ñu toll nii. Dama bëgg li ngay wax ni nga expliquer ma ko mu gën a leer ci sama bopp bi. Ibu jekki-jekki def bëreet jóg taxaw di doxantu ci saal bi di jaabante di xalaat. Teg ci di waxaale naan li ma bëgg a def nii defuma la ko pour gaañ la. Dama ko def ndaxte dama bëgg dund gu bees. Sama dund laa bëgg a soppi lépp beesaat tàkk. Dama bëgg dund loo xam ne mësuma koo dund. Te nii rek laa mën a def pour am li ma bëgg noonu. Maram ay rongañam yi taawoon ci bët yi nekkoon di tuuru bari woon lool. Mu wax ko ne ko dundin gu bees nga bëgg, xanaa du li may foog nga bëgg a def. Danga bëgg a dem dund ak mami. Maram tur boobu noonu mu waxoon ci gémminam daf ko rëccoon. Mami moomu doon liggéeye ci entreprise bu Ibu nekkoon. Ñoom ñaar dañoo jege woon lool. Ñoo daan nekk chaque instant. Ibu téléphone am soxna soosu desee feesoon dell. Wante li gënoon a jaaxal Maram ci waxtaan woowu, Ibu weddiwul woon li Maram waxoon noonu. Ci la ko jëkkër ji waxee ne ko kooku yéen ñaar bokkoo leen ay vision. Moom foo ko fekk mi ngi def ay rêve yu mag. Xale bu ndaw la, yaa ko gën a doon mag. Saay su ma nekkee ak moom damay sentir ni maa ngi dund. Wante tamit di sentir sama xol lu ma mësul woon a sentir ci sama àdduna. Ba mu waxee loolu ba pare, bërëb bi ñu nekkoon noonu defoon tekk. Waxtu yooyu Maram yaramam mi ngi nekkoon di lox, mu wax ko ne ko billet loterie bi ma defoon ci sa oto kon yow yaa ko gañe. Ibu ba mu déggee li ko jabar ji wax noonu mu tiitoon lool. Mu taxawoon ci lu toll ci benn simili defoon tekk. Ci la ko waxee ne ko nan nga mën a xalaatee li ni mel? Man billet boobu xamatuma sax fan laa ko sànni. Maram tontu ko ne ko ndaxte xàmmeetuma la. Yaa ngi mel ni nit ki nga xam ni dañ koo defaral benn ruux gu bees. Temps yi soppeeku nga, waxatoog man. Dafa mel ni sama kanam gi sax bëggatoo ko gis. Su dee toll na la foofu danga bëgg ndaw si mën nga koo takk ñaareel. Ibu nekkoon di ree ree gi nga xam ne amul woon benn xorom. Mu wax jabar ji ne ko yow danga neex rek. Lii rek moo ma naqari si yow, amoo benn ambition. Fuñ la fekk yaa ngi kaf di ree te loolu kese doxalul sëy. Sëy dafa am secret yu ci nekk. Te yow mii di jigéen yaa war a gëstu ba xam ko. Ba mu waxee loolu ba pare mu won ko ginnaaw dem yoonam. Bañ ci tegaatee ay 3 fan yooyu, ay ngoon yooyu nga xam ne Aram mi ngi doog a wàcc, mu fekk ay bagaasam ci biti ci mbedd mi. Mu fekk fa benn bataaxal jël ko di ko liir. Leetar boobu jëkkër ji mi ngi ci bindoon wax ne expliqué naa la ba sonn wante yow nanguloo comprendre. Man ci boppam maa amatul mbëggeel ci yow. Te tamit soxlawuma jigéen ju mel ni yow. Defaruwoo solotoo ay yére yu baax. Danga bàyyeeku di dund li beneen monde di dund. Te man loolu soxlawuma ko ci sama àdduna. Dama bëgg na nga jël say bagage dem ñibbi te bul indi benn histoire. Ndaxte bés ni ki tey sunu diggante jeex na.
Bu fi woo kenn muy jéem a régler situation bi. Sunu sëy yàgg na loolu, kon war nga xam sama jikko. War nga xam ne lépp lu ma wax loolu laay def. Te instant yi li ma wax nii xalaatuma see dellu ginnaaw. Maram li muy gën di liir bataaxal boobu, ay rongañam di gën di tuuru. Instant yooyu noonu lim doon dund noonu xamul fi mu koy waxi jee. Affaire yi gaaw gi mu gaawoon meloon ni ay gént ci moom. Waxtu yooyu xolam diisoon gand, mu nekkoon di jooy jooy yu mettee metti. Mu toogoon ci suuf, teewoon gémminam, jaaxle woon lool, ndaxte mbir yi daf ko bettoon lool, wante tamit daf ko jëlee woon kaw. Ibu waxtu yooyu mu changé woon serrure buntu kër gi. Maram caabi bu mu mënti woon a dugal demul woon. Mu mujjee woon a toog ci buntu kër gi, wéeru ci miir bi di jooy jooy yu mettee metti. Ci la jógee jéggi tali bi, toog jàkkaarloo kër gi. Fixé woon ko di ko xool, wante tamit di xalaat. Mu nekkoon di xalaat mook jëkkër ji seen rêve bi ñu gënoon a bëgg. Muy dajale ba am xaalis jënd kër gi ñu liwe woon noonu. Waxtu yooyu Ibu jëndoon na ko xobet xobet, nekk ci biir kër gi di dund ak keneen. Jabaram toog ci mbedd mi di jooy jooy yu mettee metti ak xol bu brisé. Ba nga xamee ne ay guddi yooyu jot na, Maram di doog a jël taxi, dugal ci ay bagage am, dem directement ci benn kër xaritam bu ñuy wax Ami. Ami moomu nekkoon xaritu benn bakkanam. Ba mu ko gisee ak ay bagaasam yu bari ci buntu kër gi, mu amoon yërmande lool, ñëw ba ci moom, lëngu ko. Instant yooyu noonu xamul woon lan moo xew, te pourtant mi ngi ko lëngoon di jooyandoog moom. Ba ñu yegsee ci biir ba toog ci salle bi ñoom ñaar, Maram di ko doog a nettalil histoire moom ak Ibu. Waxo at ni ñu yàggee yépp ak ndaw sim ko jëndee tey. Ami nekkoon nit ki nga xam ni dafa bari woon yërmande, teg ci gaawoon a jooy lool. Waxtu yooyu mu meloon ni jëf ji moom lañ ko tegoon. Ay rongañam feesoon dell ci kanamam, wante tamit mu nekkoon ci wetu xarit gi di ko nax. Ibu ak jabaram ju bees jooju, ñoom ñaar ñi ngi doon dund seen mbëggeel. Mu nekkoon di dund ci alal gi nga xam ni moom moomu ko woon. Mu changé woon meuble kër gi, defar ko ba mu gën a rafet, gën a luxe. Mu doon dund ci fu baax moom ak jabaram boobu di Mami. Maram ci côtéem ay semaine a ngi nii ci benn canapé la daan fanaan. Sangoon mu daan toog benn place, kanamam triste lool. Pour mu fàtte naqar gi mu doon dund noonu, da daan dugg ci compte Instagram am di seetaan ay vidéo. Ba benn bés ni muy défilé noonu vidéo yi, ci la tombé ci benn vidéo wu Ibu ak Mami. Ñoom ñaar ku ci nekk mi ngi jàpp loxo moroomam di fecc. Ñu amoon mbégte lool di ree rek. Maram mi nga xam ne ay semaine ngi noonu mu fàtte woon naqaram, wante waxtu bi mu gisee loolu xolam tàmbale woon di metti. Mu meloon ni ci même bés boobu la ko jëkkër ji daaxoon. Ay rongañam tàmbale woon di tuuru ci écran téléphone bi. Mu ngëboon ko bu baax di jooy jooy yu mettee metti.